Asalaamaaleykum wa rahmatulah, asalaamaaleykum. Fall 94 Walf Sénégal dellu si di leen siyaare bu baax, di siyaare mboolem ki topp Fall 94 Walf Sénégal. Analyse chronique yi nga xam dañ leen koy defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew. Vite fait rek ci vidéo bu gàtt rek ci wax dëgg Yàlla réew mi, li nga xam dal na ci réew mi, noonu lañ ko mën a waxee, ndax ñaari xale yoo xam ne ni bàyyikoo nañ fi. Kenn ki nag ràññeeku woon lool ci série yi nga xam ni nekkoon fële ca Marodi. Ñu di ko wax Mohamed, ñu ko doon wax Momo Mohamed. Mohamed mooy turam, waaye Momo lañ ko doon wax ci série bi. Mu nekkoon koo xam ne vraiment ci côté am ni mu doon jàngalee lu am solo la vraiment, ndax mi ngi doon wane ni maanaam xale dafa war di jàng éducation, xam nga yooyu yëpp daal macha Allah daje woon na ci moom. Mu nekkoon koo xam ne ko amoon avenir la, waaye dañ koy ñaanal rek sunu borom jéggal ko te yërëm ko, te xam ne nag wax dëgg Yàlla bisam moo jot rek, waaye kenn ku ci nekk nañu na xam ni sa bis dina ñëw, ndax wax dëgg Yàlla dee moom kenn mënu koo jaas. Xanaa di leen ñaanal rek sunu borom ate leen ci yërmandeem te jéggal leen. Wax dëgg Yàlla di wax ne rek kii tamit di Pape Abdou Cissé, doomam ju fi bàyyi ko moom it mu nekk xale, wax dëgg Yàlla moom it nekk koo xam ne ni yaakaar naa ne xàmmee nañ ko ci Sénégal ay maasam la international Abdou Cissé, doomam joo xam ne daf fee bàyyi ko. Kon nag ñoom ñëpp ñu boole leen ñaanal rek te xam ne nag wax dëgg àdduna noonu la, demal maa ngi ñëw la rek. Waaw, kon nag Fall 94 Walf Sénégal lii leen indi, ñu ngi leen siyaar bu baax